Maa ngi tudd Tene Danfa, ñu naan ko madame Diop. Maa ngi fii Louga, centre ODCAV bu Louga, en même temps CREC bu Louga. Ci fa laa nekk biir centre bi ci ODCAV fii, ñu naan ko nag réseau bi. Waaw, foofu laa nekk di yëngu ci wàllu liggéey bi. Maa ngi yëngu ci wàllu céréale locale ak fruits et légumes. Moom laa jël defar ko, nga xamante ni fii lañ ko bayee, Sénégal lañ ko bayee, fii lañ ko war a jëfandikoo. Waaw, lépp lu may liggéey rek fii lañ ko bayee, fii Sénégal. Waaw, ci wàllu dugub, wàllu mboq, wàllu ñebbe, ci wàllu bisaab bu xonk, bisaab bu weex, jinjeer. Waaw, yooyu ci yooyu laay liggéey. Yenn xeetu céréales yi nag dama koo jàng ci jamono yooyu. Maa ngi ko jàng woon nag Dakar, mais après bu ma ñëwee, Yàlla suñu borom indi ma Louga, ma continuer sama njàng ci SOS bu Louga. Fa laa continuer sama jàng ci wàllu céréale, ndax nit ki li lépp looy liggéey ci wàllu lu jëm ci wàllu biir, da nga ko war a jàng ba mën ko, ndax biir moom lu ci dugg moom du génnee noonu. Kon nag lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey ci wàllu céréale ak wàllu lekk, dafa war a sell, na nga ko war a jàng ba mën ko. Yenn xeetu céréale, maa ngi jël dugub, def ko muy cere, def ko araw, def ko sànqal, def ko sunguf pour ruy. Maa ngi koy def loolu, en même temps di ko def mburaake. Dugub bi maa ngi koy def dege, maa ngi ci liggéey dege ci dugub bi. Waaw, mboq mi tamit maa ngi ci liggéey moom it, def ko sànqal, def ko sunguf, def ko caakri, def ko araw, def ko lu bari daal laay def ci mboq. Xeetu jus yi, maa ngi defar bisaab bu weex, bisaab bu xonk, daqaar, jinjeer, defar jus nebedaay. Xamante ni dem nebedaay dafa baax ci yaram aussi tamit dafay faj. Waaw, dañ ko daan faral nag naan ko diabétique yi ñoo ko soxla, mais diabétique yi soxla nañ ko, mais doomu aadama dafa baax ci doomu aadama. Jus nebedaay maa ngi koy defar, defar épice su nebedaay. Ndax man sama liggéey, sama expérience, dencuma ko, dama koy partagé ak ñi xamante ni bëgg nañ ko, parce que barki dem rek laay doog a jógee Njum di former jigéen ñi nekk Njum. Ji balaa may dem Njum nag, maa ngi woon doon former fi jigéen Louga yi yoo xamante ni ñu ngi fi armée Yërmande ak fii ODCAV. Am na xale yu bëri yoo xamante ni dañ fiy ñëw, ma leen di former, ñu dem di liggéeyal di seen bopp, ñam ñoo xamante ni ñu ci société bi di liggéey. Waaw, loolu lépp maa ngi koy def ci jigéeni montagne yi tamit ñu bëri yoo xamante ni formé naa leen ci wàllu céréale locale ak ci wàllu fruits et légumes ak saabu ak eau de javel. Yooyu yëpp dama koy defar. Fii ci ODCAV laa nekk. En même temps damay defar di jox xale yi xam ne bëgg nañ liggéey, jox la ñu dem dugg ci dëkk bi di jaay. Waaw, te loolu lépp ci ndimbalu ODCAV bu Louga la, directeur bi di monsieur Lay, ndax moo ma yombalal lii ba ma mën fee toog di liggéey, mën a jàppale askanu Louga ak lu ko wër. Waaw, parce que moom it jàpp na ci liggéey bu baax a baax. Waaw, autorités yi Louga yi nag, kenn jàppale gu ma ci, kenn jàppale gu ma ci, parce que ñoom ñëpp kenn ku nekk maa ngi seen ma sama diplôme, jox leen sama diplôme pour ñu jàppale ma, pour ma mën a jàppale askanu Lougaatuwaay yi, mais ñoom ñëpp kenn defu ko ci. Waaw, ñoom ñëpp xam nañu ma bu baax, mais kenn ku ne dama lay jox sama diplôme, na dama bëgg li xamante Sénégal lañ koy bayee, ñu jàppale ma pour ma mën a jàppale askanu Louga ak lu ko raw, lu ko ëpp, ndax nit ki booy jàppale da nga koy commencé sa tànk. Waaw, ba yow ngay jéggaani dem di jàppale ay dëkk ak dëkkaan, nga war a jàppale sa doomu dëkk yoo xamante ni Louga am nay chômage, yoo xamante ni ci wàllu góor, wàllu jigéen, ñu ngi fii di ñëw di former, mais nag kenn jàppale wu ma pour xale yi am mën a am continuité. Waaw, parce que tamit du former nit bu bàyyi ko mu dem, amul njëriñ. Waaw, looloo tax ñoom ñëpp jox naa leen samay diplôme, ñoom ñëpp tàllal naa leen loxo, te ñoom ñëpp xam nañ ma, mais kenn jàppale wu ma ci pour ma mën a jàppale askanu Louga ak lu ko wër. Waaw, kenn jàppale ma ci ñoom ñëpp. Maa ngi xaar ñu dimbale ma ñoom ñëpp, ndax ndimbal boo ko tàllalee ci loxoy nit pour ñu jàppale la, jàppale bi nekk loo xam ne da nga ko yóbbu sa kër. Jàppale leen ma, ma jàppale askan bi. Loolu kay yaakaar naa ni kuñ ko tàllal loxo war nga ko cee fekk si. Waaw, man ñaanuma leen pour ñu jàppale ma lu ma yóbbu sama kër, ndax maa ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag war nañ ma mën a jàppale pour ma gën a am fu ma am unité production, pour mën a jàppale askanu Louga ñu liggéey ci wàllu góor, ci wàllu jigéen. Parce que fan yii rek maa ngi doon jàppale lu mat juróom benn xale góor yoo xamante ne mën nañ araw, mën nañ togg. Jàng naa leen fi nan lañ toggee togg boo xamante ne sans bion. Toggal naa leen fi tamit, defal naa, damay def épice, épice su yàpp ak épice su jën, épice su géej boo xamante ni pour ñu koy def suñu togg yi. Loolu lépp jàppale naa ci ay xale góor yoo xamante ni ñu ngi araw, ñu ngi jàng liggéey bi yëpp, mais amuñu continuité. Waaw, am naa élèves yi ma fi tàggat, mais tey comme weekend bi tey ñëwuñu, ndax dama leen ñu toog noppalu. Ëpp na 50 personnes, ëpp na 50 personnes, parce que xale yi ma fi formé Ñu ngi groupe, ñu ngi defal suñu groupe WhatsApp. Mën na ñeenti groupe WhatsApp yoo xam ne xale bu nekk 25 personnes moo ci nekk ci groupe WhatsApp boobu. Ci ñeenti groupe WhatsApp yoo xamante ni 25 personnes par 25 personnes laay formé. Su ma leen formé pare, dañuy tijji suñu groupe WhatsApp pour ñu bu ñu bañ a tas. Waaw, ci woote ndimbal nag bu baax, ñu jàppale xale yi, ndax xale yi ñooy suñu jëriñu ëllëg. Ah, man maa ngi tudd Tene Danfa, ñu naan ko madame Diop. Man maa ngi fii ODCAV bu Louga, CREI bu Louga, ndax CREI ak ODCAV ñoo bokk bâtiment. Waaw, man maa ngi fi nekk nag ci turu CREI. Waaw, maa ngi fii nag di liggéey ci wàllu céréale locale, ci wàllu bay dunde yoo xam ne Sénégal lañ ko bayee, Sénégal lañ ko bayee. Li ñu dundee, lu ñuy bayee Sénégal, war nañ ko mën a dundee bañ a sonn.